Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Farba Ngom mi ngi ci dansé suur soi moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne yoon wi ñu war a jaar ba ñori mbaraanum kiir laayam d'immunité parlementaire am ci Assemblée nationale, pencum ndawi réew mi ma nga ci yoon. Bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents daje nañu dem. Journal bi nañu suba ci alxames ji ci la ñu koy sampal commission ad hoc bi ca war a liggéey. Mu di commission boobu, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne 11 membre ñoo ca war a nekk. Ca ñoom war nañ cee am juróom-ñeenti député yu bokk ci parti Pastef, benn député bu bokk ci groupe parlementaire Takku Wallu ak beneen député non inscrit. Le Quotidien nañu fi ñu nekk nii kay ak ëllëgam ci Assemblée nationale, moom Farba Ngom mi ngi ci loxoy naataangooy député am. Yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci lañ ko war a sampalub commission ad hoc. Vox Populi bind ne majorité bu Pastef ba ci Assemblée nationale ñoo ngi ci liggéey bi jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Ñi mu bokkal parti di waa APR ak ñi koy jàppal tànk mu di ay partisans Vox Populi nee nañu ñoom it jatu nañu ne ab soccet ngir taxaw seen waa ji jàppale ko. Niñ ko bëgg a defee bokk na ci rassemblement bu mag bu ñu wootee suba ci alxames ci ca siège bu APR. Tribune xëy di ñu fàttali moom it tëkku yi fi Ousmane Sonko tëkku woon Farba Ngom ci campagne bi ca Fuuta, mu di maa ngi leen di giñal ne Farba Ngom tey lay mujjee bokk ci élection. Moom Ousmane Sonko mi waxoon loolee, Tribune mi ngi ñuy xamal ne revanche bi mu bëgg a jël ci Farba Ngom, revanche baa ngay tàmbali. Walf Quotidien jànge ci ne yoon dëggal na waxi Ousmane Sonko yi, ndax Farba Ngom awada yoonu dem wuy ji waa pôle judiciaire financier bi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu Farba Ngom ci rëb député ci réew mi ginnaaw suba ci àjjuma ji ca lay yam, ndax ca la ñu fas yéene dindi immunité parlementaire am. Point Actu nañu mbir yaa ngay accéléré wu ci moom, ndax démb la ñu ko waxtaanee ci réunion bi ñu convoqué woon bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Commission ad hoc bi ñu war koo samp suba ci alxames ji, buñ ca noppee ca la ñuy jàll ca plénière yi. Bu ñu demoon tey ji ba toll ci dindi immunité parlementaire am moom Farba Ngom, ni ñu ko war a defee, journal L'Info xëy na di ñu ko wax ci xëta mu njëkk benn benn. Beneenub yéenekaay bu xëy di wax ci wax ji mooy journalisé ko, nee nañu jéego bu njëkk bi jëm ci levée immunité parlementaire bu député Farba Ngom gaañi teg nañu ko démb. Lang gi mu fare di groupe parlementaire Takku Wallu, Les Échos nee nañu danañu lëlu tey ji ci seen biir ngir xool ñoom it nan la ñuy xeexalee seen waaj. Le Public Quotidien nañu waa APR it naru ñoo toog di ko seetaan muy wéet ci li ñu ko bëgg a teg. Moo waral ñoom it ñu ne danañu daje alxames ca siège APR ba ca Wakam ngir xool nan la ñuy def ba jàmmaar la ak Ousmane Sonko li mu bëgg a teg seen waa ji di Farba Ngom. Fuuta ga mu fekk baax moom Farba Ngom, Public Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ko dalee Matam jaar Podor, Kanel, Ranérou ba Agnam, fu fi farandoo Farba Ngom nekk rek pare nga ngir taxaw jàppale ko. Coow li ñu koy tudd ba mu jural ko ñool ñool yépp di waxi blanchiment d'argent gu ñu ne toll na ci 125 milliards, L'Observateur xëy na di ko waxtaane ci xëta mu njëkk ba di ñu xamal milliards yu bari yi waroon a dugg ci nafak réew mi, ni ñu def ba mujj tey jii ci ay société écran. Turu Tahirou Sarr yuñ ci déggit la ko ci yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ay mbóot yu yéeme yu ñu gis ci déclaration d'opération suspecte bi waa CBAO ak waa Ecobank yónnee woon waa Centif. Pôle judiciaire financier gan geneen gu mu am, L'Observateur nee nañu mooy Mouhamadane Sarr, di waa ji doon luye ay wata yu bakkane, tubaab naan ko voiture de luxe, ñi ne woon ci nguurug Macky Sall gi. Ay koppar yu toll ci 10 milliards ak 4, L'Observateur nee nañu moo ko daaneel. Ñu daano ji ci lii Quotidien, xool yi fa xibaar buy neex Samuel Sarr ak waa këram. Expert bi justice bi jëloon ngir mu càmbaral ko mbiri, lii Quotidien nee nañu expert ba seetal na Samuel Sarr ci tuumay abus de biens sociaux. Source nañu bonne nouvelle ngir Samuel Sarr, mauvaise nouvelle ci TER bi, train express régional. Jëral xët mu njëkk journalisé ko, mi ngi ñuy wax ne askan wi dafa mel ne léegi sawaratu ñu ci jël train express régional bi, ndax TER bi ay mbiram dañoo wàcc bu baax a baax ci 2024 gi ñu génn. Ne ci 2023, Abdou Ndéné Sall mi ko jiite woon ci yilo jamono xamle woon na 41 millions passagers yu TER bi transporté ci at moome. At mii ñu génn di 2024 bi, li TER bi transporté ci ay passagers weesul 21 millions. Ñu jël TER bi jàll kees, xooli ji fa li ñu Public Quotidien di nettali ca quartier Aiglon. Benn waay bu ñu naan PI Fall, yéenekaay bi nee nañu coow lu rëy topp na ko, ndax moom waaj dañu ko tëjoon ci kaso bi ndax tuumay faat bakkan di meurtre. Ginnaaw bi ci lañu ko may grâce présidentielle mu génn. 2024 ñu jàppaat ko ndax tuumay coup et blessure volontaire. Fa mu nekk da ca kaso ba, journal bi nee nañu beneen plainte fekkaat na ko fa, ndax doomam ju jigéen ju mu jur ci geñoom moo ko tuumaal ne da ko doon violé.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may.